Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Xalif général des mourides Sëriñ Mountakha yónni waat ki nga xamante mooy Sëriñ Bass Mbacke Porokhane. Tey mu mel ni tey dëkk bi waroon na am sax li nga xam ne moo di wàllu manifestation, mais ba ñu waxtaanee ci ñi nga xamante ni tey ñoo ko waroon amal, ndax ñoom tam li leen xaw a métti rek, li leen déranger ba léegi rek mooy ñi nga xam ne téye nañ leen boobu ba léegi bàwuñu leen. Ba tax na jàmm loolu yëpp ci jàmm lay doxaat, ndax manifestation bëggatuñu réew mi lenn ci ay yëngu amaat. Ba ñooñu itam ñi nga xamante ni tey ñoo waroon def marche tey jël nañ loolee yëpp déglu kilifa gi, ñu jël loolu lépp teg ci suuf. Oustaz, mu mel ni sëñ Mountakha saa su ne mu ngi ràbbalu ci wàllu woowu tam di ci dox, ñu bàyyi rek ci kàddu ko ndax jàmm si lépp xaj. Oustaz.
Suma baay la, sama xarit la, sama maam la, sama sëriñ. Lu leer laa lay wax. Xam nga ku may wax? Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa Xaadimu Rasuul. Laa ne la sama baay la, sama maam la, sama sëriñ la. Loolu laa la bëgg a xamal. Mat na baay, mat na maam, mat na sëriñ. Sama xarit la. Man maa ko def loolu. Moom waxuma moom mu def ma ko def, bu ma ko def. Man maa ko tànn. Man maa tànn sëñ Muntaxa, def ko xarit, def ko baay, def ko maam, def ko sëriñ. Xam nga moom tànnu ma. Man maa ko tànn. Lu mu ci man? Xam nga ki la jàpp, loo ca man? Bokk la ki nga jàpp de. Man maa ko jàpp.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Muntaxa ba ko ba mu toogagul ak bi mu toogee benn melokaan la yor. Wax na dëgg, lu ñuy manifester, ñi ci kaso bi tëj nañu leen. Bu ñu manifester mën na yàqaat lu bari. Nañ ma déglu. Ñaan gi mu ñaan ñu may ko déglu ko. Mais wax naa kilifa ni moom, muy sëriñ muy Macky Sall. Yoon it dafa sew, doo tëba tëb ni génn ci biti. Il faut ñuy demee xel di teeylu, sagal kilifa yi. Ku mel ni sëñ Muntaxa, mais moo ràbb diggante Macky Sall, président Macky ak maam Ablaye Wade. Ñëwam fii ci la sababoo Khalifa Sall génn. Ñëwam fii ci la Taïb Socé génn. Xam nga ne tànki sëñ Muntaxa du safaan. Kon bu waxee loolu, président dégg ko. Xale yi itam ñi waroon def marché dégg wax ji bàyyi marché bi, ñu ngi wane ne am nañ kilifa. Loolu baax na. Kon xale yi bàyyi marché bi wan nañ sëñ Muntaxa ne ko kilifa nga, nangul nañ la ko. Waaye cëral nañ réew mi, cëral bokki réew mi, parce que bu coow amee ñun ñoo ci sonn, ñoo ci sonn. Kon donc loolu sëñ Muntaxa def dafa romb rafet. Kilifa noonu lay def. Kilifa diine moo boot kilifa àdduna, bootaale kilifa yi diine. Dafa boot diine, boot àdduna. Xanaa xamoo ne tey cëru sëñ Muntaxa lim mën a freiné lu doon Macky di doon suñ président yëpp mënu ko. Bu jëfandikool doole mënu ko. Sëñ Muntaxa amul ay militaire, amul ay fetal, amul dara. Waaye fa mu toog ci Touba mën naa freiner lu bëree bëri. Kon nag ku mën a freiner, freiner. Sëñ Muntaxa dañ koy sant. Yëgu moon loolu. Nee naa la man du ma déglu, man du ma déglu dara yooyu inter, man du ma déglu ci affaire gars yi, déedéet. Waaye lii sëñ Muntaxa def noonu la sang di def. Déggoon naa nag ne danañ marche samedi, mais jaratu ko nag. Xoolal, jaratu ko. Ñaan nañu Macky liñ koy ñaan, doy na. Moom it am na ñu muy waxal. Na déglu réew mi rek. Yéen ñi soxla réew mi nag ngeen tasaaroo wuuti. Ku leen nopp sëyal leen, ku leen nobul wàcc leen ngeen dem. Mbir mi nobante rek la de. Waaw, bu leen ñu rey nag, wax dëgg yàlla. Ku ne daal bëgg nga réew mi, dem leen ngeen uuti, yéen a xam. Ku leen woteel yéen a xam, ku leen lànkal yéen a xam. Waaye daal Khalifa Sall mii ak Karim mii, Macky de maa ngi lay ñaan loo ci man, boo ko defee am ndam de. Boo ko defee da nga am ndam lu rëy. Seetalal Khalifa Sall mu uuti, nga seetal Karim mu uuti. Ku yàlla jox nga jël, defal loolu.
Tabarkalla.
Soo defee lii ma la wax da nga ci am ndam. Man nag nga falu sama yoon nekku, keneen falu sama yoon nekku. Man maa ngi ci gannaaw yàlla rek. Man moom sama yoon ci kenn. Ku yor sa xaalis téyel, soxlawuma. Man maa ngi ci gannaaw yàlla rek. Di roy yonent bi li ma ci man rek. Gannaaw bandi laa, il faut ma jege yàlla mu dimbale ma. C'est ça.
Alhamdulilah.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.